Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar. Ñu ñëwaat Mbour fii, toogaat ak Assurance, parce que yéen waxtaan ak moom comme niñ ko defee woon daaw. Ñëwoon fi waxtaan ak moom, waaye boobu ba léegi tamit amagul combat ci arène bi, waaye ñu ngi ko gis mu ngi wàcc ci mbapat yi ba léegi comme ni mu koy defee rek, comme niñ ko ci xamee. Yaakaar naa ne bokk na ci mbër yi nga xamante ne ci mbapat lañ leen gën a xamee. Mbapat maanaam avant ñuy dugg arène seen tour xam nañ ko ndax mbapat. Ñëw fi fekk ko fi Mbour nag, fas yéene waxtaanaat ak moom, waxtaan ak moom tamit, laaj ko bokk ci yenn mbër lu simple yi, laaj ko ci combat Bombardier ak Eumeu Sène bi nga xamante ne revanche la Gaston taxawalaat ko. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre Lutte TV.com, ñu waxtaan ak moom. Maa ngi lay ziar di la nuyu, Bouba Assurance.
Maa ngi lay fay, Lamine. Onze
Borom pang ndaw.
Waaw, ginnaaw buñ sante Yàlla, julli ci yonente bi, gërëm suñ ñaari waajur, ñu ngi sant suñu sëriñ Fansour Lana, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ak njabootam gi yëpp. Di nuyu waa Mbour, di la nuyu yow Lamine, di la dalal jàmm bu baax. Di nuyu sama gars yi ma toogal fii nii, Alsaan ak waa atelier bi yëpp. Sama gars yi xaar nañ la nag, mais dañoo dem añi quoi, da nga xaw a naaja, xaw ma foo nekkoon.
Waaw.
Mais maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp quoi. Maa lay dalal jàmm bu baax a baax.
Ok, am na solo. Ren bëri nga mbapat?
Waaw, bëri naa. Est-ce que bëriwuma ay 10 làmb xaw ma. Ren bëri naa lu bëri de.
Ci àll bi wala Dakar?
Bëri naa Dakar ñaari yoon. Ñetti yoon.
Ñetti yoon.
Làmb mujj bi ma mujjee Dakar maa ko jël. Waaw.
Fan la woon?
Si góoru soog teere gaal gi.
Ok.
Ñëw naa 10 millions yi, damaa ñàkk quart de finale par avertissement.
10 millions yi arène nationale.
Waaw.
Ok.
Cof naa ci tuuti rek, xaalis bi laa bëggoon naa jël, mais arbitre yi ñoo yàq sama combat bi, maag Doudou Sané. Si quart de finale, waaw.
Beneen.
Daan dajeex Cheikh Tidiane final, daan da nga doon daan dajeex Cheikh Tidiane demi finale, daan ko dem sa yoon. Daan njaago bi ñibbi.
Daan.
Njaago bi.
Franc. Ok, dinañ ci ñëw. Beneen mbapat bi kañ la?
Góor soog laa daan final.
Gaal gi.
Gaal gi.
Beneen bi laa wax, trois nga wax nga fa bëri.
Waaw, beneen bi fee ñu mu tudd Grand Yoff.
Grand Yoff adressé ko.
Grand Yoff adressé ko, demi final laa fa daanu. Waaw.
Ok, am na solo. Assurance, ñu gis ci mbapat yi performance yi nga doon def xaw na wàññeeku. Lan moo ko waral? Contact yi moo wàññeeku wala entraînement yi moo wàññeeku wala xale yi ñoo màgg am doole?
Non, performance wàññeekuwul, du Dakar rek. Man Ñaaxaar maa ko fi maa finalu Ñaaxaar samedi, xëy suba dem Diofior finalu ko. Ñaari samedi ak dimanche ren jii yëpp maa ko finalu. Maak ordinateur ñoo finalu samedi bi seen dëkk Ñaaxaar, xëy suba dem Diofior finalu ko, lambu Yékini.
Lambu Yékini.
Waaw.
Kan nga demal loolu? Kan nga demal final?
Ñaari yëpp ordinateur laa finalu.
Ñaari yëpp mu daal.
Ñaar, non, ordinateur dañuy mayante quoi. Sama boy ordinateur sama écurie la nekk.
Ah, yéen boo ko écrit.
Waaw, sama écurie la nekk de.
Mbour lan?
Mbour Géej.
Mbour Géej.
Waaw.
Ah ok, yéen kon
Mu ngi fii si sama kër rakk sax fi la dëkk, Déthié.
Yéen mënu leen a bëri.
Waaw, mënuñoo bëre, ñooy nekk chaque jour kay.
Ok, ñaar yëpp nga bàyyi ko mu dem.
Non, damaa may Ñaaxaar ñu xëy suba ma fay ko. Diofior, waaw.
Ok, am na solo. Léegi yan ba pare nga defaat ci.
Dem naa Palmarin, final naa fa. Lambu ambourage bi maa ko final.
Yow ak kan?
Man ak booy bi, nu mu tuddati waay, fàtte naa turam de. Waaw, moom moo ma daan, maa ko daan. Arbitre ne moom moo ma daan, ambourage na ko kii moo daan. Da ngaa juum, mais garaawul, final na ñaari lamb yi ma dem Palmarin yëpp maa ko finalu.
Kon ren def nga final yu bari.
Ah, jël naa de, jël naa ci, am naa ci quatre final.
Jël nga quatre final.
Waaw, ñàkk naa ci benn.
Participé nga 10 fois.
Participé naa 10 fois.
Dem nga cinq fois final.
Benn laa ci daanu premier tour, xaw ma ñaari yoon muy Mbuur, ak demaat naa Diofior daanu ci premier tour. Boobu laa ci bëre ñibbi te laaluma ci xaalis bi. Yi si des làmb yëpp jël naa ci xaalis bi. Bu dee 10 000 la sax am naa ko ci dem ñibbi.
Lan mooy waral loolu? Lan mooy may loolu?
Waaw, man du ma ngaaka nag, ndaanaan laa de, waaw.
Min nga compétition, min nga tournoi.
Non, bëri moom.
Parce que parfois mën ngaa mën a bëre nag te doo xam affaire yi de code.
Non, man xam nga ñàkk a miin géew mu ngi aajowu ci ku mënul bëre. Man mën naa am absent tuuti rek te wàllu entraînement lay doon. Su ma entraîné rek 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 kafuma, Yàlla xam na ne lu ma mënta am ci bëre simple amul ak bëre dóor. Mais ren jii nii dama ko jëloon décision, Yàlla dafa def corona bi am. Non, corona moo yàq làmb ji, mais doon na neexe nag. Dëggantaan, waaw.
Da ngaa pare woon physiquement, mystiquement?
Non, man moom physiquement laay pare rek, ndax làmb moom tollootuma ci fu may reyee sama bopp ci bëre dóor. Mën naa rey sama bopp ci mystique, mais pas bëre simple.
Ah, bëre simple bi gars yi nañu moo ëpp mystique.
Waaw, mën naa am mystique, mais du ma ci xale, mag laa ci. Parce que minimum maximum bëgg naa cee def ay 12 ans. Waaw.
Au début yow da nga jàppoon ne mystique la bi nga ci soog a.
Non, au début moment boobu dama fay nekkandoo woon ak samay moroom.
Mystiquement force doon na am, mais léegi maag samay rakk ñoo si nekk. Dépassé naa fu ma ciy dem di leen jógal wala ngir am dara.
Ah, boo leen jógal ñu jógal la de.
Waaw, man garaawul, mais sama compétition daal entraînement la pour man. Mais bëre dóor moom, lépp lu ma mën a def moom naa ko def.
Ren ak daaw, physiquement ban nga ci gënoon a pare?
Non, ren.
Ren nga gënoon a pare.
Si.
Kon da nga teel a waajal saison bi.
Si, waaw. Maa ngi commencé septembre. Dama ko waajal, waajal, waajal ba mu jub si ma xaw a feebar, ma pause. Làmb yi démarré ba septembre, maa ngi njëkk a génn Ñaaxaar, ma enchaîné nag, continuer ko, continuer ko, pause ma ko ba septembre, novembre, décembre, janvier, c'est la pause.
Ci nga pause.
Doonu moon am bis kay, samedi ak dimanche samay dem bëri ji, jàpp sama ñaam, parce que dépassé naa fu may tàllalee sama loxo di ñaan. Am naa doole, naa dem liggéeyi. Aw ma combat, bàyyil ma dem liggéeyi rek, lu ma am jël. Man bokkuma ci mbër yi nga xamante ni bu bëre door doxul da ngay toog. Non, non, damay dem liggéey parce que simple la ma ñëpp xamee woon. Ba ma màgg ñëw ci bëre dóor bi. Kon su ma amul combat damay wàccaat rek dem bàyyi jiwaat.
Mu mel ni yaag Pakala tamit, xam naa ni réccu est-ce que amul, parce que demoon ngeen ba benn instant ngeen arrêté bëre simple bi. Demoon ba benn moment ngeen di ñëwaat ngeen.
Non, Àdduna moom doo réccu dara parce que destin la. Nit ku nekk yàlla daa am fu mu lay jaarale, yaa xam mu neex wala mu naqari. Mais dëgg neex yàlla, toll woon nañ moment boo xam ne bëriwaat simple waruñu. Bu ñu demee ba defaat ko rek, c'est parce que am ñàkk am combat moo tax, te nekk borom kër amoo combat wër si bureau yi mbala nangam nangam. Non, non, je préfère ñu wàccaat. Xam nga lu ko waral? Dañoo débuté suñu carrière si bëre simple, mais mbër yi nekk Dakar nii amul kenn ku si ñemee wàccaat bëre simple parce que xamewuñu leen ko. Ñun ñuñ ko xamee nag, man maay mbër moo xamante ni man ak Pakala bu des si bëre simple boo xam ne ñoo débuté ndoo si Sénégal ak Mamadi Ndiaye. Jeex na, bu dul ñooñu amaatul.
Lan moo leen may lool?
Ah, man nag dëgg neex yàlla am naa hygiène de vie tuuti quoi, sant naa yàlla te foowe ma sama bopp. Pakala tam xam naa dina dund si condition yooyu, man foowe ma sama bopp. Parce que xam naa ne làmb séeréer dana njoom doole jara, olof na bëre doole. Boo sàgganee sa doole, yàlla xam na ne tôt ou tard day feeñ. Boo jeexalee nag mën ngaa jeexal, mais nit ku nekk war ngaa sàmm sa, parce que dañ ne ndaw moom kàttan la rek, mais ku bëri looy fodoo am doole. Am naa soxna nag, am naa ay doom. Waaw, mais nag yooyu si des moom non, non.
Mais doo jàdd roq daal, doo guddee parfois?
Non, je ne sais pas.
Ah.
Non, daan du ma ko def, daan naa ko def ay temps, mais léegi moom bàyyi na.
Boobu yeewu ko.
Non, boobu laa gën a yeewu sax.
Non, yeew yeew yeew.
Non, boobu amaguma soxna, non, waaw. Mais bi ma amee soxna léegi moom sama soxna rek.
Cheikh Cheikh Tidiane yaa ko tudd sànq, mas ngeen a bëri?
Entraînement toog jàpp. Daan naa ko, waaw.
Ñaata yoon?
Benn yoon.
Benn yoon ngeen mas a bëri?
Waaw.
Noo ko daane?
Non, Cheikh booy la, Palmarin laa ko daane sax, dama ko fàqat mu dugg sama yàlla yi.
Kon yaa ko amee revanche.
Waaw, non, ku ñooñ samay rakk lañ.
Ah, mais dañoo bëgg a fay fu ngeen tasee kay, comme sequ leen mayante moom. Fu ngeen tasee moom dañoo bëgg.
Non, jàmbaar la, waaw, amul problème. Ñoom buñ ma daanee succès la si ñoom, man bu ma leen daanee du succès. Parce que samay rakk lañ, du waxuma la ay nii de. Bi may débuté di bëre boobu Cheikh Tidiane bëriwul. Ki ko dugal si làmbu académie rek du ma woon moroomam, muy petit allemand. Ñiy seetaan buñ déggee lii dañax muy petit allemand booy caajaay bi. Ñu maa ko njëkk a yóbbu drapeau chef de l'État, Cheikh Ousmane Sarr moo leen jël dugal leen ci làmbu académie ba Sénégal xam ne. Te kooku rek nekkuma woon moroomam, sama booy la woon ci làmb.
Yan qualité nga gis ci moom, Cheikh Tidiane Niang?
Non, lépp. Li ma gën a neex si moom mooy fit. Làmb dama lay wax ñaar, gis nga boo tolee ni bâtiment bi te ñeme ñëw mën ngaa toog.
Dëgg la.
Lu mu am ci làmb fit ak gaawaay moo ko may. Mystique nag moom sama yoon nekku ci. Mais fit ak gaawaay gis naa ko ci moom. Dama koy wax sama booy ne leen roy leen ci moom. Roy te am naa ay booy yu mel ni moom yu garaaw, lu mu bon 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 xam nga si yaakaar. Am naa Modou Baye Fall, am naa Robert Ndiaye, am naa Zal, am naa ay Déthié, ay Alpha. Bëri nañ dëkk bi fii ku fi man sama waa écurie Mbour su ma sañee tàllal loxo ne ñoo fi man ci booy yi. Dëgg neex yàlla.
Ok, am na solo. Franc, bëri ngeen.
Njaago bi daan na ma Joal benn yoon.
Kañ la?
Est-ce que du daaw jékki?
Kon moom moo la yoreel.
Waaw. Lenn moo ma ci miti nag, dama toogoon noonu kaay jàpp ma rek, làmb ji am ma dem bëre ji. Ñu bëre mu daan ma.
Après bi nga koy daan da nga koo mënoon mu daan la?
Waaw, non, manuma ko parce que bëre wuñ normal mu daan ma. Moom affaire bi xaw ma miti nag.
Mais avant ngeen di bëre lax lan nga jàppoon, yaa ko man wala?
Non, si dama ne woon dama koy jàpp daan ko rek. Far ma ñëw mu daan ma. Après bi ma ñibbee nag affaire bi la may door a metti. Waaw.
Kon bëgg nga fay foofu balaa
Bu baax xanaa yaa.
Ah, temps yi daa gën a am doole de.
Waaye loolu du dara.
Léegi moom bëri simple bu gars yi nañ mooy roi bi.
Waaw.
Non, daanu na semaine bu mujj bi.
Waaw, mais terewul rek.
Waaw, lamb yi mu wàll yëpp
de. Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye de.
Jox asaka bi, waaw.
Waaw, amul problème. Man yooyu ñëpp yéene naa leen ko parce que samay rakk lañ yoo xam ne ay jàmbaar lañ. Yéene naa leen lépp lu nit di am si làmb, ñu am lu ñu am pilisam. Parce que il est temps quoi, xale yu ndaw yi jël seen wàll comme seeni morom dañ fee nekk, defuñu li leen war. Ñoom bu ñëwee def li leen war rek. Franc bokkuñ sax ay génération. Jiga ñu jiga yantoo wuñ sax.
Serigne Ndiaye numéro 2 tamit noo ko gisee?
Serigne Ndiaye numéro 2 jàmbaar la, na ko fas téye bu baax. Am nañ ci ñoom yi, am nañ ci moom yaakaar te ba pare mbër la, mais nañ ko gën a privilégié mu bëre dóor normal. Parce que dama lay wax ñaar, mbëru Ndakaaru ak mbëru village bokkul. Nañ génn mbëru village gi, dindi ko, def ko mbëru Ndakaaru. Téye ko.
Nañ ko def mbëru Ndakaaru.
Nañ ko def mbëru Ndakaaru comme niñ def ay Lac Rose, nañ ko ko def. Buñ ko ko defee dina génn fi mu nekk.
Lan la war a moytu kon?
Na xaw a wàññi bëre simple tuuti bu bëggee am, mais bu si kaw muy am ay combat bu koy am, mën naa wàññi bëre simple tuuti parce que bëre simple dafa xaw a bëri yàqante ñoom seen génération boobu. Te ay séeréer dañoo man loolu, nañ ma baal nag, mais dañoo xaw a mën a yàqalante, mais mbëru olof xamul loolu. Ñun ñi ngay gis ni peut-être loolu moo ñu dimbali. Ay mbëru olof lañ yoo xam ne man yàlla xam na ne masuma dem ci mbër ne ko jàppal ma diw ngir bu ñu dajee suba ma daan ko. Non, non, mais bu ñuy bëree dóor moom, bu ma la mënee rey naa la rey de, mais simple moom sama gëm-gëm lay demee ak sama entraînement.
Na wàññi daal bëri simple loolu nga gis.
Na ko wàññi su dee am na ay combat.
Lan la war a yokk?
Serigne Ndiaye.
Parce que mbër la boo xamante ne tey ñu bari.
Physique rek.
Physique.
Waaw. Physique bu weesoo xeex, physique, parce que am na masse bi, am na taille bi, mën naa bëre, jeex na. Na physique rek, yaramam nooy bu baax. Mu mën dugg di génn rek bu mu jeex.
Ordinateur.
Waaw, jàmbaar jaa ngi noonu nag. Kooku
Mais lan moo tax muy daan ñuy man moo ma jaaxal, lan moo tax mu leen di jàpp di leen daan ñoom Serigne Ndiaye?
Dooley biir la am.
Mais est-ce que moo ëpp doole ñi? Man kay damaa foog ni moom ay Serigne yu baax la yor.
Nag non, gars yi mën nañ koo ëpp, mais ëpp ñu ko doole de. Ëpp ñu ko doole de. Non, émission bi yàlla dafa def sax mu tombeek du, mais boo doon ne si biir saison bi la, dama lay wax fa ma lay naa ñëwal école ba nga seetaan ko.
Non, école ba kay après foog ma ñëw fa.
Boo ko seetaanee école moom mu bëre, di nga xam ne kii nii jësig la, doole la am, te lu mu jàpp du bàyyi, te gënuñ koo ñemeñ. Bu leen gën da ñemeñ, gënuñ koo ñemeñ. Problème moom loolu la, dafa am gëm-gëm ba pare am na kàttan. Macha Allah.
Lan moo tax du neex le Dakar?
Non, waaw, loolu àdduna nag loo gis rek cat dafay am. Moom sax da koy wax, nee na Dakar su ma fa duggee te ma dox sax fa xastalu daanu. Des fois dañ ko koy tooñe école ba, ma ne ko man Sénégal gëpp daan nga leen, benn Reug Reug moo la jaaxal, mais yow Dakar, mu ne ma man daal buuba Dakar te ma fay dox nii da sax daanu.
Moog Reug Reug Moog Reug Reug ñu wure rek wure.
xew. Moom kay.
Ku dàq bëre?
Non.
Xam nga ñoom ñaar ñëpp.
Barki Rasulaay, rek dàqu koo bëre, mais Reug moo ko ëpp ay victoire, Reug moo ko daan fu mu toll, mais dàqu koo bëre parce que ku Reug daan moom daan na la.
Ku dàq bëre?
Non, xaw ma, 50-50 la rek. Parce que tegal seeni vidéo nga seetaan ko carrément.
50 kay mënu fee am.
Non, axan kay.
Lamb kay saa.
Non, da nga naan ñoom ñaar bu dee kan moo ëpp ay victoire ñoom ñaar, mais yow laa jox.
Technique quoi, côté technique. Kan moo
Technique, Reug Reug dàqu da bëre ordinateur, non non. Parce que Reug ay loxo lay bëree, ordinateur ay loxo lay bëree rek.
Ay mbëru loxo lañ.
Ay mbëru loxo lañ, kenn ku ci nekk say tànk neexul lool de. Waaw.
Loolu de boo ko loolu nag li nga wax de xam-xam la moom.
Non, man lu ma la wax takk ko téere. Yàlla xam na ko. Mbër mu mën la mën naa bëre rek, waatal ne ku mën a bëre la.
Franc lan lay bëre, tànk lay bëre wala loxo?
Non, même njaago bi sax loo bëre bi yëpp si loxo yi la, moom doole la am. Franc bu néewee doole day des. Ñee ñoo ko gën a forox fuuf.
Reug Reug ak ordinateur.
Billaahi ñoo ko dàq bëre. Mais jàmbaar la, mais làmb nag amal ñaari feem rek mën naa tëj Sénégal. Ñi ñi dañuy fàtte sa bëre. Yéegi ni li mu jot a def si bëre simple mënu koo def si bëre dóor, donte wane na fi prise bu nekk. De fii nii fi mu toll nii simple ordinateur, ah man de moom laay jox pay ne lim fi jël kenn jëlu ko fi. Lim fi jël yàlla xanaa xamoon ne ñiy def ñi nommé ay meilleur lutteur simple, xamoon ne dama yaakaar dañoo xamul ordinateur laa yaakaar. Li mu jël benn nit jëlu ko ci benn, yàlla xam na ko. Kooku mooy mbër mi nga xamante ni si sama gis-gis dina nekk ay une semaine mën na see jël ay cinq làmb.
Mën naa jël tey si guddi gi, balaa guddi gee jeex mu jëlaat beneen làmb, ñu xëy suba mu raatale ko, raatale waat ko. Kon kooku xam nga yemut ak ñoom. Da di nag Yàlla moo koy nattu. Bi si mag yi, bi si mag yi comme Dakar, Yàlla dafa def amu fa sens, mais li muy jël si àll bi, laajal Bukar. Bukar sax wax na ko, nee na ku mel ne ordinateur mosuma koo gis. Mooy mbër bi nga xamante ni li mu jël benn mbër jëlu ko Sénégal. Mais Yàlla dafa def nag Dakar la gars yi jële bi si mag yi rek, ñu ne ñoom ñoo ak, mais ñiñ fiy tudd nii ñëpp, li mu jël kenn jëlu ko. Moom Franc, ñëpp ay jàmbaar lañ, mais ñi si des nii ñëpp gars yi ñoo yemagum rek, dañuy daanu tey, suba ñu xëyaat nekkaat ci rek, parce que Franc benn yoon la daanu. Bu rëg weesoo rek, jàmbaar la woon. Année bi mu fi nekkee moo nekkoon meilleur lutteur. Même Cheikh Tidiane mii jàmbaar la, ay Libidoor boo yëpp ay jàmbaar lañ.
Jaajëf. Ok, am na solo.